Alhamdulillah.
Yal na Yàlla jàpp ci suñu loxo ñun ñëpp. Yàlla def ñu di jaamam yam tànn, jaamam yam gërëm, jaam yam toppul dara, jaam yam yërmandeem jiitu ci ñoom mbugalam.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdaarihi al-azim. Wa radiyallahu taala an ashaabi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyi al-azim. Ya himmata cheikh uhduri lana bi hadha al-mahdari waltaatifi bi nazratin tati lana bi zafar. Wa baad, mbokki soppe Cheikh Ahmad Dame yi, maa ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di ñëw ak yéen rek ci ñetteeli darsu rihla Konakiri, rihlatul Konakiriya, nafaxaatul malikil ghani fi siyaxati fi ardi Bamako wa Guinée. Mun la ko bàyyi waxee. Ñetteeli dars bi, Cheikh il Islam Maulana Alxaaji Ibrahim maa ngi la mujjoon a waxal ci fi mu tuddee maam Mouhamadul Kabir Faye ak maam Samba Qasim, ba pare ñaanal leen Yàlla na jazahum al ilahu xayran xadama hada al xaqira mastaxaqa al xadama. Cheikh Ibrahim ne wa Saaraya, ab dëkk la ca Guinée. Saaraya nag sallaytu, julli naa fi masjidihim, sa seen jàkka ja. Waaye ñoom day, man Ahmad Daam maa ne xaw nañoo sàggan de. Lu tax ma wax loolu? Man baay moo ne ñoom de maa arafu, xàmmehuñu mu mit dana aji tëbb sunu. Ñoom xàmmewuñ ki ñuy tëbb di. Ñu ne ko lu tax? Mu ne min jahlihim, laala moom seen réer ga la, dañoo réer, moo tax xàmmewuñ ki ñuy tëbb ñun. Lan moo tax Cheikh Ibrahima ni ñii xàmmewuñ ki koy tëbb? Mu ne lakinnahum, waaye li fi ñoom ñooma azaw, haskana la nañ tëbb ya ilal jiidi, ilal jiili, ca Cheikh Abdul Qadir al Jili. Madaduhu, am tëbbam moom Abdul Qadir, tëbb mii nga xam ne min bahri zalwali, mi ngi jugee ci géej ak wali yu bii di Seydi Ahmad Tijaani radiyallahu taala anhu. Mu ne tëbb moomu la ñu jaawale ak tëbbam Seydi Abdul Qadir Jili. Te nag Seydi Abdul Qadir Jili li muy mag yëpp ak li muy foor yëpp ak li muy ponkal yëpp, nga xam ne Cheikh Tidiane wax na ne laaj nañ ko yan wali yu ñoo gën a jege yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam, dafa ne Muhiddin Ibnu Arabi al-Xaatimi ak Seydi Abdul Qadir al Jili. Waaye terewut moom Cheikh Tidiane mooy koo xam ne laa yushrabu waliyun wala yusqa illa min bahrina min nachati al alami ila nafxi fi suur. Moo tax mu ne madaduhu min bahri zalwali. Baay radiyallahu anhu génn Saaraya ne bi Biskrima, ca Biskrima ca Gine. Mu ne xat marartu, laa romb, taxawu fa, zahiban, di aji dem, ma dem dëpp, wa aiban, mbir moom may aji dellu siwaat, ka mithli nahri Joliba, comme dexu Joliba. Gis nga dexu Joliba gii, daanaka moo war Afrique yëpp. Boo wiyee Sénégal, Gambie foofu noonu da ngay gis dex gi. Boo duggee Sénégal da nga koy gis côté Nioro foofu noonu, nga gis dex gi romb. Boo demee Mali moom moo fa jaar, ndax ñoom amuñ sax géej. Nga dem Niger da ngay gis ne moo fa jaar, moo jaar Guinée, jaar Sierra Leone. Dex gi moo foofu yëpp moom la Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu ne mooy nahru Joliba. Léegi nag dex gi daw gi muy daw noonu, bàyyi na bi may romb man, dégg nga, foofu nga xam ne mooy Biskrima, noonu laa doon dawee di fa romb, jaar taxawu ma fa sax. Radiyallahu anhu. Cheikhul Islam mu ne mi ngi daw ke misli nahri Joliba, comme dexu Joliba. Dégg nga, Cheikhul Islam nag zahir sum la wax rek, dimbalal sa bopp pour nga xam baatin ji. Waaw, ndeysaan, zahir sum la wax rek, bàyyil sa xel bu baax a baax. Bàyyi na naa day tuuhu oonaa Yàlla. Bokkut ak naa jay tuuhu. Waxoon na fële ne naa jay tuuhu, waaye fii naa day tuuhu la wax. Naa day tuuhu, oonaa Yàlla. Lan laa utiliser pour oo ko? Mu ne bil ismil azami, ci turu màgg wi. Ma turu màgg yi wan la. Cheikh l'Islam mu ne sirum laaj na ko ne ko: yaa Ibrahim Ñas, ataarifu ismallahi al azama al maktuuma? Ndax xam nga turu Yàlla wu mag wi gaañi di nëbbu? Bàyyi na ko man kat al asmaau kulluha azimatun indi, man tur yëpp màgg ci man, ndax ki ñuy tudd kenn la.
Radiyallahu anhu, ku ko xamme. Bàyyi ne ma oo ko ci turam wu mag wi, taqarruban ngir jegeñ lu, hadiyatan ngir ak may, yaani ngir hadiya. Ki xeyo hadiya xam na ko. Bàyyi ne te ba loola ba ma ca tollee di ko def, jàng turu mag wi rek, waqat xamita tàng na wit, watiisu sadri, ñermenti suma dënn bi, sama dënn baa ngi saxaar. Dégg nga ko, watiisu sadri, ñermenti suma dënn bi. Samma foofa bil azkaari, ci li ma yi ma doon tudd. Lim laa, pourquoi pas, why not? Lu tax lim laa, lu tax? Waqat muli a ta feesa leef na suma dënn bi. Yaani bu ne sadr man nga ko firi dënn wala nga ne xol, waaye feesalee na sama xol bi, sama dënn bi, bil anwaari, ci leer yu leer nañ, leer yu fees dal, ñu feesal ko ak suma dënn bi. Dégg nga, wa bil xaqaiqi, wa bil xaqaiqi, ak ci ay xaqaiq, wa bil maarifi, ak ci ay maarifatu billahi, wa bi sirri sirri. Léegi nag fii man téere yi ma gis ñu bind yëpp wa bi wa sirri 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 laa gis ñuy bind, waaye man téere bi, téere ba ma ko jàngee mbindam loxo la, mbindam loxoom cosaan ma. Man bi ma koy jàng moom laa ko doon jàngee, moom laa ko mokkalee woon. Moo tax bu ci am yàq rek bu ma ceeg see damay gis ne bii wa bi sirri sirri sirri, ak ci mbooti mbooti mbooti, wa bi sirri, ak ci mbootam yonent bi, sirri mbootam Cheikh Tidiane, sirri mbootam Cheikhul Islam. Dégg nga? Wala nga ne wa bi sirri, ci mbootam Yàlla mi te mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ak sirri mbootam yonent bi te mooy Cheikh Tidiane radiyallahu anhu, ak sirri mbootam Cheikh Tidiane mi nga xam ne mooy Cheikhul Islam Alxaaji Ibrahima Niass radiyallahu anhu. Ñetti sirri yooyu la. Wa bi sirri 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 wala awaarifi, ak xamme yi, ak xamme yi. Ndeysaan, Cheikhul Islam radiyallahu anhu tukki mi xenu na ci may yu rëy, may yoo xam ne daf lay jàngal rek ne gis nga faydu bii sunnaam mooy tukki. Waaw, ndax faydu boo juutalee wax ji rek dafay nekk dayf te mooy gan. Ibu Diouf nag dafa ne woon mos fee am gana ko fi indi, baaram joxoñ na la xaatir yi naan yaa damin ka bàyyi na xamaltu xenu naa sirra xaatimil wilaya, mbootam ki kaste wilaya al muhammadiya al kubra. Jamaatu dajale naa bayna dawqi, ci diggante xam-xam bu ñuy mos, boo xam ne da nga koy mos, du doon lu ñuy laal, da nga koy mos di ko yëg di ko dund, wa diraayati, ak xam-xam bu ñuy jàngale di ko laal. Yëpp man Alaaji Ibrahima man maa ko daje. Moo tax waa ji laajoon na ko ne ko a cheikhu tarbiyatin am cheikhu tadrisi? Ah, yow moom sëriñëpp jàngale nga wala sëriñëpp, dégg nga ko, sëriñëpp tarbiya? Ah, ndeysaan. Moo tax ba mu demee ba yàgg dafa ne ko anta alladi bi kilal wasfayni muttasifun lillahi darruka ya aduwa iblisi. Ndeysaan, yow daal ñaari melo yëpp yaa ko melloxoo. Wallahi ba bàyyi ji la jur a baax. Wal dégg nga, arab sax bu ne lillahi darruka rek mooy sa soowam yaaye neex. Waaw, arab dëgg-dëgg noonu la koy firi, sa soowam yaaye neex mooy yaa barke nday rek, yaa barke yaay. Dégg nga ko, lillahi darruka, yaa barke yaay, yow noonu ab iblis bi radiyallahu anhu. Bàyyi ne man maa boolee diggante xam-xam bu ñuy yëg, bu ñuy mos di yëg. Moo tax gis nga nag yëf yi, yëg wax moo dàq yër wax. Waaw, kii yëg di wax xam-xam bu ñuy mos lay doxee, te kooku xam-xam bu ñuy yër du ko tënk mukk. Yàlla ñu Yàlla dimbale ci loolu, ndax loolu mooy xam-xam diraaya. Xam-xamu diraaya nag mooy xam-xam boo xam ne moom dañ koy tëral dar moom nga koy jàng. Moo tax may faral di wax ne bu fekkee ne firi mi ngay firi yëpp du lu dut baat bi nga fekkee ci téere bi rek nga firi ko xem si, dëgg-dëgg yow waxagoo xam-xam, ndax xam-xam bi ci téere bi du sa xam-xam, xam-xami jàmbur la. Waaye yow loo ci déggee? Yal na Yàlla may ñu dégg.
Ya rabbi.
Mu ne anshadani, anshadani wayloo na ma, way na ci man lisaanu xaali, sama làmmañu xaal, aljaari ba da aji daw. Ndeysaan, taxaddusan mbir moom ma da aji nettali, aji wax, bi nafaxaatil baari, ci may aji baax ji te mooy Yàlla. Sama làmmañ wi lañu wayloo pour mu wax may yi nga xam ne borom bi subhaanahu wa taala defal na ma ko.
Radiyallahu anhu. Ndeysaan, te lisaanul xaal su waxee rek la moo tax cheikh al islam radiyallahu anhu daan wax mu ne ku uuteeg sa xaal rek da nga ko réccu. Déedéet, ku uuteeg sa xaatir la daan wax, ku uuteeg sa xaatir rek da nga ko réccu, radiyallahu anhu. Mu ne bim ma wax looxee may yi lan laa wax? Dama ne imtala a fees na dell nag alxawdu mbalkam. Wa qaala, te wax na moom làmmañ wane xat nii doy na. Mëhlan ndànkul ruway da ndànk. Xat mala te feesal nga dell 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 bat nii suma biir. Sama zahir gi fees na, sama baatin gi fees na, maa ngi tuuru man Alaaji Ibrahima. Kuy naan rek laa bëgg gis pour man nandal ko, radiyallahu anhu. Kuy naan ku ma jàkkaarloo rek nga xam. Bàyyi ne ko xat mala te bat nii feesal nga suma biir gi, baal ma teel. Dégg nga ko it, dégg nga loxo bi sax, feesal nga suma biir gi. Mu ne ko xat xassani, jagleel nga ma. Xat xassani, jagleel nañ ma. Bil ilmi, ci xam-xam, wa tasrifi, ak soppandi. Soppandi maanaam yëf yi ma koy doxalee na ma neex. Loolu Yàlla moom moo ma ko jagleel man Alaaji Ibrahima Ñas. Te ku xool cheikhul islam Alxaaji Ibrahim lim incarné ci àdduna, da nga gis ne lii nit mënu koo def. Baay lim def ci àdduna, loolu nit mënu koo def, radiyallahu taala anhu. Xoolal rek Baay radiyallahu anhu, maanaaha tukki yi nga xam ne mi ngi ko daan tukki rek doy na liggéey. Ah, ak lim doon lijjanti ci àdduna bi, loolu rek doy na liggéey. Wëlis téere yi mu bind kese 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 doy na dundi doomu aadama, doy na liggéey, radiyallahu anhu. Tool yi mu daan teewee ñi di ko bay, loolu rek doyoon na liggéey, radiyallahu anhu. Nit ñi mu defar kese kese kese, loolu rek doyoon na liggéey. Mbokk gim dimbale, loolu rek doyoon na liggéey. Ñim jàngal bañ xam, loolu rek doyoon na liggéey. Jumaa jim daan jiite, radiyallahu anhu, loolu rek doyoon na liggéey. Ah, mais cheikh al islam, xoolal yim jiite yëpp, xoolal association yi nekk ci àdduna bi ci wàlli xam-xam, ci wàlli taxawal diine islam, taxawu ko ci Afrique, ni ñuy def bañ nekk ci jàmm, dégg nga, association yim ci jiite, mais loolu rek doon na liggéey. Mais xoolal ban la ci cheikhul islam Alxaaji Ibrahima radiyallahu anhu jiite mu am benn senn zéro faute, ko mooy cheikhul islam. Boo déggee ñuy wax zéro faute, mooy Baay radiyallahu taala anhu. Moo tax bu ne la qad xassani bil ilmi, jagleel nañ ma xam-xam, mooy xam-xamu zahir, wa tasrif, bu la neexee nga ne xam-xamu baatin, parce que mooy soppandi. Ko amut xam-xamu baatin mënuloo soppandi fii nam la neexee, di soppandi ci nit ñi, di soppandi ci jinne yi, dégg nga ko, di soppandi bay soppandi, dégg nga ko, ci njëfteef yi. Moom cheikhul islam Alxaaji Ibrahima Ñas, lu mu bëgg a jëf, jëfee ko ni mu ko bëggee. Loolu may la bàyyi ne in qultu, su ma waxee ne kun nekkal rek, yakun dafay daal di nekk, bila taswiifi, ci lu amul benn xaar. La ma bëgg dafay nekk ci saa si man Alaaji Ibrahima Ñas. Moo tax kum joxoñ mbir pour nga def ko, defoo ko rek nga yàqu, amul benn sikk. Waaw, amul benn sikk. Bàyyi ne waaye bi ma Yàlla joxee loolu, laakin na ni waaye li fi ne man ittaxastuhu, jàpp naa Yàlla wakiilan, muy sama ndimbal, muy sama wéeruwaay. Yaani loolu yëpp nag dara taxut ma def ko te adduban ngir teggin. Faxtaarani, Yàlla daal di ma jàpp xalilan, may ab xaritam. Maa ko delloo, parce que mënoon naa fee nekk di jël xobi garab yi di leen def xaalis wala may nangam ak nangam. Am na ñoo xam ne bi leen Yàlla joxee dara ci karaama yi nga xam ne moom lu ne la ñuy def ci àdduna bi, lu ne. Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu daf ko delloo Yàlla di dox ak teggiin ci. Mu ne in qultu kun yakun bila taswif, lakinnani ittaxastuhu wakilan ta'adduban faxtaarani qalilan. Bi loolu amee rek, bàyyi ne fa qultu, ma wax ne laa ilaha illa allahu, benn buur bee jaamu ci dëgg amu fi ku dul Yàlla. Loolu mooy carte d'identité xadaratul qudsi, laa ilaha illa allah. Moo tax amut benn jaamu Yàlla boo xam da nga tabbi ci biir xadara ba lu dul ne baat bii dégg nga ko nga fay duggee, mooy laa ilaha illa allah. Waaye carte d'identité boo gis boo amut tampon, boo ko joxee ko koo xamante ne looluy liggéeyam, fa la koy delloo. Moo tax laa ilaha illa allah yi kese, dégg nga ko, Yàlla accordé wut ko, nanguwut ko. Kuy dugg ci diine islam sax, boo waxee ashhadu an laa ilaha illallah te nangoo wax ashhadu anna Muhammadu Rasulullah, ci l'islam du baax.
Moo tax carte d'identité bu amul tampon baaxut. Carte d'identité xadaratul qudsi nag mooy laa ilaha illallah, waaye tampon ba mooy Muhammadu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax bàyyi ne fa qultu laa ilaha illallah muhammadun, yontu Yàlla Muhammad, nga ne ko ah, mu ne arsalahu ilahu, Yàllaa ko xebal, Yàllaa ko yónni de. Mu ne ba ma waxee tuddee, dégg nga, li nga xam ne moom mooy carte d'identité xadaratul qudsi, tampon ko ca saasa rek, fa faada, téere bi daf ko yàq, fa faa la bind, fa faada daal di bëbbu nag min ni ci man sirruhu, mbootam laa ilaha illallah mi, mbootam mi daal di bëbbu ci si man be fala ahad, déet kenn yaqsidu nii di ma jublu, maa arafa, lu dut ne xàmme na Allah, Yàlla as-samat mi nga xam ne ñëpp moom lañ janoog. As-samat mooy ki ñëpp janoog. Xam nga ñooy sharia bu ñu koy firi, li ñuy wax as-samadu mooy ki ñëpp jublu ci aajo yi. Koo am aajo ci moom koy boo yeggee da ngay jàkkaarloo moom pour wax ko aajo. Kon Yàlla mooy ki ñëpp jàkkaarloo rek. Yaa ngi dégg? Maa arafa Allah as-samad, bàyyi ne ku jàkkaarloo moom rek dana xam Yàlla. Ndeysaan, ku jàkkaarloo moom rek dana xam Yàlla. Parce que maa ngi fàttaliku ndeysaan jamono bi ñu sóobu fii di tarbiya. Ñun moom Yàlla xam na ne ci jumaa ji lañ daan fanaan, nekk ci ay mbir. Ndeysaan, bis boobu daal xam naa ne xaal bi ñu dikkaloon xamuñ ko sax, benn sareeti xaal dafa romb rek, ñu jël xaal ji rek fétti ko ci suuf, ci ron garab yi ñu daan jullee niw ci jumaa ji rek di lekk. Benn waaye fekk ñu fa: yéen da ngeen a ñàkk fayda, yéen nangam nangam, da ngeen a dem ci xàll bi ngeen tarbi ji dugg ci kàmbu yi, bàyyi sax bu wàccoon fii du leen xamal Yàlla, tey da nga Yàlla mooy xamle boppam wax rek. Geneen góor dégg ko, góor goo xam naa ko, ne ko yow yaa xamut bàyyi, yow bàyyi mi nga xam ne comme jàkkaarloo nga xam Yàlla, tibb na ñam jox nit mu egg ci Yàlla, wax ak nit téléphone mu egg ci Yàlla, xool nit mu egg ci Yàlla, dégg nga, wax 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 wax, yaa ngi dégg, ne ko yow nga ne bàyyi nangam nangam, loolu sax yow waroo ko wax yow, yaa ngi dégg. Moo tax Cheikhul Islam ne mbootam laa ilaha illallah, dégg nga, bëbb na ci moom, amut kenn kuy jublu Cheikhul Islam radiyallahu anhu lu dul ne egg nga ci Yàlla. Dégg nga, mu ne sawaun emoon na ci alkibaaru mag wa sigaaru ak ndaw yi, ndax xat xaruba jege na alxabibu soppe bi, wal madaaru ak ziyaara waay bi. Dégg nga ko, soppe moom mooy ziyaara kim sopp pour yokk. Ziyaara waay bi mooy Cheikhul Islam Alxaaji Ibrahima radiyallahu anhu. Jege na de, Cheikhul Islam jege na radiyallahu taala anhu, soriwut kenn. Sawaun emoon na ca azzukraanu góor ña, wa niswaanu ak jigéen ña. Sawaun emoon na ca assaaluuku buur yi, wa sultaanu ak président yi, ñëpp ci em. Cheikhul Islam ne radiyallahu anhu, ku janoog ma rek xam Yàlla. Waaw, ñaata buur, ñaata président la Cheikhul Islam Jaafar Namir mii, Jaafar Namir mujjug yoonu Cheikhul Islam Alaaji Ibrahima radiyallahu anhu la ko bàyyi jox wirdu Tijaan, te Jaafar moo ñëwal boppam. Yoon woo la bàyyi mujj jaar Soudan radiyallahu anhu. Ñaata buur la Cheikh Ibrahima def ñu xam Yàlla, dégg nga? Kon Cheikhul Islam bàyyi ne law shi'tu, bu ma neexoon, amma mat fayduhu, faydab Cheikh Tidiane bi albasita, dënd bi yëpp, wa adraku, te jot asraarahu, mbooti Cheikh Tidiane mi almuxiita, dégg nga ko, almuxiita dënd bi yëpp ba tey. Almuxiita mooy adduna bi li peeg yëpp, ñëpp jot ci. Te lii waxoon na ko ca leetar yu njëkk ya, ne fayda bi ala yadi saahibiha yadauha ayna shaa bi taqdiri al aziz al jabbar. Mi ngi ci loxol boromam te moo koy teg ci loxol ku ko neex ci kàttanal Yàlla bi mënta mbër. Dégg nga ko, wal faydatu taummul afaq bi xawlillahi wa quwwatihi. Fayda bi dana daj addina bi. Dégg nga ko, ci coobare rek Yàlla. Fii tam waxaat na ko, gis ne wa adraku asrarahu almuhit. Bàyyi ne lii may wax moom, alima xam na dalika loolu fulaanun, bu la neexee nga ne fulaanun bi maam Ibra Fall, wa fulaanun ak Seydi Ali Cissé. Bu la neexee nga ne fulaanun Alaaji Ma Abdu, wa fulaanun ak Alxaaji Mouhamad Zeynab. Fulaanun bu la neexee nga ne maam Serigne Mbaye, wa fulaanun ak Cheikh Omar Touré. Fulaanun bu la neexee nga ne maam Malle, wa fulaanun ak Serigne Ousmane Ndiaye. Fulaanun, fulaanun, fulaan, alima xam na dalika loolu fulaanun diw.
Wa fulaanun ak diw kaza niki noonu fulaanun diw. Ndax kat masamaa déet dégg kal ayaani mu mel ni gis. Ndeysaan. Mu ne masamaa kal ayaani, dégg du niroog gis mukk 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 mukk. Moo tax mu daan wax ne yëpp nal kiraami ala tadnu fa tura maa qad xaddasuuka fa maa ra'in kaman samia. Yow doom ju baax ji ju tedd ji, kaay jegeel nga gisal sa bopp, ndax gis ak dégg bokkut. Dégg naa nangam ak maa ko gis ak sama bët yi, loolu du ba sa nekk benn. Moo tax mu ne masamaa kal ayaan. Cheikhul Islam nag radiyallahu anhu, dégg nga ko moom yëf yi, dégg nga ko daf koo gis te bëgg la koo wan. Kon bul tollu fële. Moo tax waxoon na ne yaa man yuridu tijaani ay musafatan fi bayti barhama tul fiha mukafatan walam aqul fanadan wala mubalagatan wa in aradta la wax fa salniha muwajahatan. Yow mi bëgg Cheikh Tidiane, kaay sama néeg, boo ci amee dara lu la jaaxal kaay nga laaj ma ko musafaha jàkkaarloo, bul taxaw fële naan la Ibrahima Niass wax nangam ak nangam. Dégg nga bàyyi ne wa marratan yoon uxra beneen, wa marratan uxra beneen yoon, taraw na xalsi na ñoo gis ajaban kiimaan min faydi zal xatmi, ci faydub aji kase ji wilaaya yi bii imaamin nujaba, ki nga xam ne mooy njiiti ñu baax ñëpp. Beneen yoon danañ gis kéemaan. Gis nga baat bii, ku nekk nga koy firee noo ko déggee. Firi mi nag mën naa bëri, mais beneen yoon danañ gis kéemaan. Ku gis tey li xew nga xam ne kéemaan la, wax dëgg yàlla. Kéemaan bi lan la? Cheikhul Islam radiyallahu anhu am na ndaw yoo xam ne gisuñ ko, te boo leen tuddalee bàyyi ñu jooy léegi. Bëgg cheikhul islam ba boo leen waxee ne du leen taaliba bàyyi ñu xeex ak yow, xàpp ci lu ne. Loolu du kéemaan. Dëkk yi nga xam ne ku fa tuddoon bàyyi ñu xeew la, ah tey fees dell ak ay taalibe cheikhul islam ñu fay tant di fa gàmm. Ku bañoon nangu wala boo nanguwuti doo sañ a wax, loolu du kéemaan. Ah ñoo xamante ne dañ daan jël seen doom xeew leen comme xar, teg paaka ci seen doq yi ne leen bu ngeen bàyyiwut Baay Ñas ma rey leen. Ah loolu tey ba ñooña doon def loolu rëcc loola ñu daan def, ndax loolu du kéemaan. Radiyallahu anhu. Ah moo tax bàyyi bu ne wa marratan uxra tarawna ajaban min faydi dal xatmi imaamin nujaba. Loolu liñ ko mën a firee dafa bëri lool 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 sax. Dégg nga bàyyi ne wa daakata loolu nag kullan lépp faydatu tijaani, faydu Cheikh Tidiane bi la de, dara génn ko. Kéemaan bu ngeen ci mën a gis rek xam leen ne kéemaanu faydatu tijaani madadi Mustafa ki nga xam ne mooy tëbbam kuñ tànn ki di yonent bi, alwara ki nga xam ne mooy tëbbam kuñ tànn mbindeef yi, al adnaani kay ko jóg adnaan di yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Loolu yëpp tëbbam Seydi Ahmad Tijaani la mi doon yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yaa ngi dégg bàyyi ne wadaaka loolu kullan lépp minnatul man naa ni may ak aji baax ji la, may ak aji xéewa ji. Al man naanu mooy kiy joxe xéewali te mooy yàlla sun borom subhanahu wa taala. Bàyyi ne ahmaduhu man nag danaa ko sant fi sirri ci lu nëbb wala ilaani ak lu feeñ, naa ko nëbb danaa ko sant de. Ahmaduhu dana ma sant ko fi sirri ci lu nëbb wala ilaani ak lu feeñ. Cheikh Ibrahima dunda bi sant yàlla wax na la ko di fal absarat aynaaka ahla maishatan min al abdi fa huwa alhamdulillahi kulluhu. Ndax mas ngaa gis ku neexee dund ni jaam bi? Ñu ne ko jaam bi lu muy dundee? Mu ne moom dundam gi yëpp sant yàlla la. Ah moo bàyyi mu ne moom dundam gi yëpp sant yàlla, moo ahmadu fi sirri wal i'laan. Aw jadani amal na ma moom yàlla xaqan ci dëgg-dëgg li jabril kasri ngir ma de jàng damm damm yi. Damm damm yi bëri woon na. Bàyyi boo yéexoon l'islam rompe, kërkat yi danañ ko way bàyyi boo yéexoon l'islam rompe. Te dana ko wax léegi alamanil yawman diraasu sunnati maaxi dalaali qaidi lil janna. Métti na ma lool diine yonantu bi sallallahu alayhi wa sallama. Dégg nga ko ki nga xam ne moo may ommat yóbbu ma aljanna niñ sàgganee moom sax la ci teg. Mu ngi ñëw léegi-léegi nii nga dégg ko. Dégg nga cheikhul islam radiyallahu taala anhu mu ne aw jadani xaqan li jabril kasri. Problème yi fi nekkoon dafa bëri ci diine jegi tarixa bi. Mu ne yàlla amal ma pour ma jàng damm damm yooyu. Fa inna nii naka man mii wakiilu sirri sirri, man maay ku ñu wakiili mbooti mboot mi, mbootam yonantu bi ñu wakkil ko Cheikh Tidiane mii mbootam yonantu, mbootam yàlla mi ñu wakkil ko yonantu mii mbootam yàlla. Dégg nga ko Cheikh Tidiane ñu wakkil ko mbootam yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon Cheikh Ibrahima mooy ki ñu wakkil Muy mbootam kii ñu wakkil mbootam Seydi Ahmad Tidiane radiyallahu taala anhu, kon moom mooy wakiilu sirri sirri. Bàyyi ne wal yow ma tey nag matlabi suma càkkuteef lahum ñeexal waa faydu boobu ulumun mooy ay fànni xam-xam. Mbokk yi, déglu leen bàyyi bu baax. Zahiratan, xam-xami zahir yoo xam ne tasxabuha dana ko ànd, dana ko gunge, fuhumun ay dégg-dégg. Léegi nag tey bëri na ñoo xam ne bayti baay boo wax dañ lay dàqal, bëgg a dàqal zahir bi teg ko fële, indi la baatin bi, te loolu du mën a nekk. Bala ngaa indi ay baatin ak yu mel noonu koy firil zahir bi ñëpp dégg, ndax Cheikh Ibrahim lim ñaan mooy ulumun zahiratan, ba pare nag tasxabuha ànd ak moom rafetal ko, dégg nga ko, fuhumun ay dégg-dégg. Dégg-dégg yi nag mën naa nekk baatin, waaye moom xam-xami zahir, parce que kat lu zahiram rafetut baatinam mënta rafet de, te lu baatin ba rafetut it zahir ba mënta rafet. Dégg nga? Kon yal nañu Yàlla may muy rafet rek. Moo tax mu ne tasxabuha fuhum. Bàyyi ne aalamani métti na ma lool al yawma tey indiraasu sunnati, dégg nga, ràpp ak sunna si maaxi dalaali aji far réer ji, qaidi aji hommat sama lil jannati jëmee aljanna. Dinam ji niñ ko rappalee métti na ma. Moo tax maam Alaaji Mouhamad Zeynab radiyallahu anhu ne qad jaddada diina bu ayda man dasar. Bàyyi dafa eesal diine ji gannaaw bu mu ko fekkee ci ak ràpp gu sori. Wa sunnatal muxtaari min bani mudar, ak sunna si yonentu Yàlla Muhammad mi Yàlla tànn bi bokk ci gën girug Mudar. Ci la ko door di wax nag alfa tariqa cheikhina Tijaani fi qutrina saqitat al mabani. Tariqa Cheikh Tidiane bi ci suñ dingare gi da nga koo fekk ay miiram daanu. Alfa tariqa cheikhina al maknuni qad bia bil amwali wal uyuni. Tariqa Cheikh Tidiane bi am tamkin mii da nga koo fekk ñi di ko jaaye ci ay kaye, mooy ay matériel ak yu ni mel. Fa ramma min bunyaanihi ma qad hudima wa taala fi jawi bina an kal alam. Ndeysaan, bàyyi ne lam alamani lyawma diraasu sunnati ma xid dalali qaidi lil janna. Cheikh Ibrahima teg ci ne lam adri, comprendre man xawma sax mujiba siyaaxati, waru garu tukki mii, li waral ma jóg di tukki. Man Alaaji Ibrahima comprendre ma allati tukki mii nga xam ne qaharani not na ma ci almawla Yàlla lahaa ñeel te kat man wa illati suma feebar xat bari at wér na qabla bulughil xilmi, bala maa jot, bala maa mat gént, bala maa gént, maanaam mooy bala ma mat mukallaf. Wa fuqtu te kawe naa fil irfaani ci maarifatu billahi kullal qawmi, bépp sufiyanke maa la kawe ci maarifatu billah. Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu boo déggee wa qad tamma fatxi inda mahdi wa qad ana jamiu rijali lxaybi taxta qadaa'i, dégg nga, da nga xam ne Cheikh Ibrahima bu ne la wa fuqtu fil irfaani kullal qawmi, dëgg-dëgg loolu mooy li am. Dégg nga, te waxoon na beneen bay xabaani muraadi qabla ilmi wa nachati fa minni nawaalul kullu wal kullu maanixi. Dégg nga, moo tax mu ne qad bari at qabla bulughil xilmi wa fuqtu fil irfaani kullal qawmi. Cheikh Ibrahim demut ci benn réew wuti fa lu mu amutoon. Bu dee am am la bàyyi li muy joxe dépense, benn réew mënu ko koo jox. Cheikh Ibrahim lim daan sol rek, lim daan sol Sénégal, dañoo yaakaar ne ay Nigéria ak yooyu la koy jëlee. Nigéria boo demee ñoom dañuy xéemu ci colog bàyyi li muy sol. Ba léegi kenn mënu laa wax ne ñii ñoo ko daan jox. Dégg nga, radiyallahu anhu. Kon Cheikh Ibrahima daal mi ngi noonu, Yàllaa ki ko préparé. Bàyyi mu ne lakinna ma faalu, waaye lépp loolu def na ko aljalilu aji màgg ji, huwa loola aljamilu mooy aji taaru. Is fii dafa am is, dégg ko, lakinna ma faalahu aljalilu huwa aljamilu is huwa aljamilu. Loolu de laa jàngoon ca téere ba nga xam ne mooy mbindam loxo ba. Lakinna ma faalu, waaye la nga xam ne def na ko aljalilu aji màgg ji, huwa moom aljamilu mooy aji rafet, is ngir huwa moom aljamilu mooy ko rafet ki moom Yàlla. Waaw, is jooj daal gisuma ko ci téere waaye noonu laa ko mokkale woon. Cheikh Ibrahima ne falhamdu, mbooleem façon yi sant lillahi aji sax la ñeel Yàlla. Man day nachatu sosu naa tahiran di aji laab, ku sosu laa laab, sosu laab nag dégg ko weesuwul nga juddoo ci ku mel ni Mawlana Alxaaji Abdullahi ak Maam Aïchatu Jànq radiyallahu anha. Dégg nga, nga xam ne shérif lañ yoo xam ne seenu shérif dafa leer ci ko xam.
Ku xamul nag amul problème, waaye képp ku xam xam na ne Alaaji Ibrahima Ñas shérif radiyallahu anhu, dégg nga ko, te waxal na ko boppam. Ala annana naxfadu nisabana saxihan ila jaddina al arabiyi al qurashi fi al mujawarati wal munakaxati sirna naudu ila Sudan. Ñun mokkal nañ sunu askan ba ci yonantu bi, kon ñoom ay shérif lañ. Yaa ngi dégg? Moo tax mu ne alhamdulillah nachatu tahiran maa qultu, waxuma lii nag faxran ngir pukare, bal li am na taqtu tudd naa ko shakiran ngir sant Yàlla. Lii dama koy wax ngir sant Yàlla, waaye waxuma ko pour pukare. Et pourtant bu ko neexee pukare, bu ko neexee dosé, waaye nee na loolu xiteelu ko. Bàyyi ne maa xattu xawma mukk jaalastu di toogoot safiyan ku dese, ku ñàkk bopp, ku tóoy, ku xamut lu mu bëgg, ku xamut fu mu jëm. Bàyyi ne du ma toog ak moom. Wala ma asxab te du ma ànd ak mukk si waa fuhuuli qawmin lu dul kuuy sufiyanke yi nga xam ne ulama ay borom xam-xam lañ. Oustaz Barham radiyallahu anhu ndeysaan mu ne bàyyi nag bu ne du ma toog ak ku dut, du ma toog ak ku dese, du ma ànd ak lu dul borom xam-xam. Mu ne léegoo-léeg ku dul borom xam-xam mën naa ànd ak bàyyi te bàyyi àndut ak moom. Léegoo-léeg ku ñàkk bopp mën naa toog ak bàyyi fekk bàyyi toogut ak yow. Bàyyi am na faydaay bu gisee ku toog ak moom te amut bopp, bàyyi du wax ak sax yow. Radiyallahu anhu, bàyyi dafa bëgg nit ku am fayda. Waaw, nit ku am fayda rek lay wax radiyallahu anhu. Yaa ngi dégg? Cheikhul Islam radiyallahu anhu ne asaluhu, dana ma ñaan ko moom Yàlla. Asaluhu yudiimu an yudiima de la jàngoon. Waaw, wan man naa nekk yudiimu tam. Asaluhu, dana ma ñaan ko moom Yàlla, yudiimu lii, mu saxalal ma alxifza, wattu gi, mu wattu ma, mu xaar ma, ma daa umri, sama diiri dund. Mu xaaree ma lan ba falam artad, duñ ma sàngi mukk rida adawir rida. Dégg nga ko, rida adawir rada, rida adawir rada, malaanam ko xalaku, malaanam ko xalaku, kuñ ko sàngee nga xalaku. Malaanam ko amul sutura, kuñ ko sàngee nga ñàkk sutura. Malaanam ku ñaaw, kuñ ko sàngee nga ñaaw. Malaanam ku ñàkk xam, kuñ ko sàngee nga ñàkk xam. Bàyyi ne na ma Yàlla wattu man ba bu ma sàngee malaanam aji xalaku, ndax yenn yi ko xalaku rek moo koy def. Yal na Yàlla musal ñu ci xalaku. Cheikh Ibrahim, xam naa foofu lay la dars bi di jeexee si. Bàyyi ne axwafu ma, li gën a raglu li nga xam ne yaxaafu war na koo ragal kullu aalamin, bépp borom xam-xam, amru nisaa, mooy mbiram jigéen. Ku xam li mu war a gën a ragal mooy mbiram jigéen. Ñu ne ko mbiram jigéen, bàyyi na waaw, hunna, ñoom jigéen ñi, halaakul aalami, ñoo halak addina bi de. Addina bi li fi yàqu ñoo ko yàq. Ñu ne ko ndax jigéen ñëpp la? Mu ne déedéet, du jigéen ñëpp de, xaaral ma waxal leen. Mu ne tamarrada, féttéerlu na, dëgër bopp, albaadu, ñenn ña, ñenn jigéen ña. Wa baadun, ña dëgër bopp mooy ñi nga xam ne faalewuñ dara, ñoom dara garaawut ci ñoom. Wa baadun, lenn ca jigéen ña, aw wala dañoo taawil yëf ya. Boo leen lii garaaw na, ñu ne da ngaa dëgër diine, lii nangam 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 nangam, garaawulu yëf ya, dañoo taawil yëf yi ñoom. Wa baaduhum, lenn ca jigéen ña, xuliba, dañ leen a not ca lañ ne. Buñ amoon ku leen dimbali ñu génn ca mbon gañ ne, waaye dañ leen caa not, ndeysaan. Wa baadun, lenn ci jigéen ña, jahila, ñoom dañoo réer, xamuñ, dañoo réer, waaye buñ xamee rek génn ca wala duñ ca ne. Bàyyi ne ñeenti jigéen ñi ñoo ak àddina bi. Benn mooy jigéen boo xam ne dafa dëgër bopp ba féeteerlu, wala mooy koo xam ne dafa xam ne yëf yi waaye dafay taawil, wala mooy koo xam ne yëf yi dañ koo not ci yëf yi, wala mooy koo xam ne dafa réer, xamul dara rek. Mu ne ñeenti jigéen ñii ñoom góor gu xam war naa muslu ci ñoom. Te nag man Ibrahima Niass boo gisee ma di ko wax radiyallahu anhu, wala abdu jaam za bi man mi bu lii na toof na ma bi shuhratin ci siiw, man Yàlla daf maa nattu ma siiw. Xashi moo tax ma ragal min makri rabbihi, ci pexem borom bi. Li zaaka, ngir loolu sax yaxtashi moo tax ma ragal ko. Ndax man mii ngay gis ni xadama ni liggéeyal na ma al axraaru gor yi, wala abidu ak jaam yi. Xadama ni liggéeyal na ma kadaniki noonu al muluku buur yi, assiidu ñi nga xam ne ay sang lañ sax. Wa xadama liggéeyal na ma annisaaw jigéen ñi, wa rijaalu ak góor ñi. Wa xadama liggéeyal na ma al ashyaaxu sëriñ si, wal aqyaalu ak kàngam yi. Ah, ñi ñëpp liggéeyal nañ. Léegi xoolal muqaddam boo xam ne toog nga gis àddina bi ñëpp ngi rek rikloo ci yow ci façon bu mel nii. Yow da nga yaakaar ne lu la neex nga def ko.
Xam nga lu ci bàyyi teg? Bàyyi na ak lii xew yépp, wa ma azintu, mayuma ndigal lin nisaa, ñeel benn jigéen, fil xalwati, ci wéet ak góor. Wa ma azintu, mayuma ndigal benn muqaddam, lin nisaa yi, si jigéen ñi, fil xalwati, ci wéet, saata zawri yi, ne waxtu yi nga xam ne ñëw pour ziar, nga xam ne waxtal jalwati, waxtu noos la ci ñoom. Al jalwatu mooy waxtu yi nga xam ne la jigéen di solu ba rafet génn, waxtal jalwati. Sëriñ bi, lii muqaddam yi war nañ koo dégg. Waaw, ñëpp war nañ koo dégg. Cheikh Ibrahima nanguwul sax muqaddam bi nekk ci biir néeg bi, jigéen ji fekk ko ci biir néeg bi di ko ziyaara, mu delloo buntu bi, moom rek ñu nekk ci biir. Nangu ko. Ana sëriñ bi? Ñu ne mu ngi tëjoog diw. Cheikh bàyyi xel de. Bàyyi ne saata zawrin wa ma azintu lin nisa, digaluma jigéen ñi mukk. Dégg nga ko, digaluma góor ñi ci jigéen ñi. Wa ma azintu, digaluma muqaddam yi, lin nisa, ci jigéen ñi, fil xalwati, ci wéet, ci tëju. Saata zawri na waxtu seen ziyaar, waqtal jalwati, dégg nga ko, waxtu feeñ. Doy war la. Si wala xalaili, lu dul soxna yi. Xanaa bu dee soxna yi, awil maxaarimi, wala ñi nga xam ne sax xormaal lañ. Xormaal mooy koo xam ne mënoo koo takk. Dégg nga, sa rakk ju jigéen, sa mag ju jigéen, wala yu ni mel. Aw ma malakat, wala la nga xam ne moom na ko, baada zi, gannaaw yi, min xaadimin, wala ba mbindaan moo xam ne sa jaam la, yaa ko moom. Yu mu ne yooyu amul problème, waaye yu dut yii, Cheikh Ibrahima ne digluwuma ko. Dégg nga ko, digluwuma ko de, nañ ko moytu bu baax a baax a baax. Wa baadu man, lenn ña nga xam ne nag radaa, namp nañ fi waxtil kibari, ci waxtu mag, indi ci man, ka man radaa, comme ka namp na mu fi waxti sigari. Dégg nga ko, ca waxtu ndaw, waxtu mag ak waxtu ndaw. Loolu lan la ci jublu? Mooy rek ne ki nga xam ne dafa ñëw tarbiyu fekk ma nga mage, ak ki tarbiyu fekk xale bu ndaw la, ñoom ñaar ñoo bokk benn yëg gi. Dégg nga ko, ndigam ñoo bokk benn yëg gi nag, macha Allah, na leer ne ñoom ñëpp ay doom lañ rek. Cheikh Ibrahima mooy yaay ji nga xam ne moom mooy nàmpale. Su boobaa ndem mooy yaay ji nga xam ne moom mooy nàmpale, lépp lu ñuy digle war nañ koo dégg, jéem a dégg pour jéem koo def. Lu muy tere ñu jéem koo bàyyi. Fii la ñuy amee dars bi tey. Ñaan Yàlla mu may dégg ak topp. Lu ci leer ñu xam ne bàyyi mi waxee ci laa may jiitu ci nopp yi dégg la. Lu ci lëndëm ñu xam ne dégg nga ko, ki ko doon jéem a jottali rek la tafasaxawut. In uridu illa al islaha ma stataatu ma tawfiqi illa billah. Seen mbokk la Ahmad Dame Niang, Sénégal bi. Wassalaamu aleykum.